Covid 19 virus la, ñu gën ko xam ci coronavirus. Àdduna wërngal këpp di wax pandémie, waaye Sénégal di wax mbas. Mbas nag, su ngeen ko déggee, mooy li lay ut si nga moytu ko mu daanu. Li ñu ko mën a may nag du lenn lu dul nañu sàmmonte ak dige waa kër docteur, nañu sàmmonte ak set, nañuy faral di utiliser gel yi, nañu it aussi faral di takk ay masque fu ñu mën a ne. Nañu takk ay masque fu ñu mën a ne. Pourquoi? Parce que li waral ñuy dégg cas communautaire ba ci mën a wax ci tey, parce que dañoo jàpp que ne cas communautaire, communauté bi ci bam ñoo koy xeexal seen bopp. Niñ koy xeexee nag na mooy na kenn ku ci nekk nekk porteur de virus bi, na kenn ku ci nekk jël sa matuwaay par rapport ak li nga xamante ni moom mooy situation bi fi nekk. Parce que nag suñu situation dëkk, économiquement parlant, mënuñu def li nga xamante ni moom la yeneen dëkk yi di def, parce que suñu koom demeewu ni. Te it as tuut bi gars yi di am, ñu ngi koy amee ci taaba taaba. Loolu moom moo waraloon Sénégalais bi jooy dañu ubbi jumaa ak jàkka yi, waaye nañu ubbi aussi marché yi, ba ki fi nekk tey daal di doxalee ni nga xamante noonu lañ ko doon ñaanee. Ngëla waay nañu wàccoo ñun aussi ak li nga xamante ni moom mooy sunu ay responsabilité par rapport ak ñi ñu nekkal. Nañuy sàmmonte ak distance, nañuy sàmmonte ak cet. Sunu yaay yi wala sunu soxna yi, bu ñu demee marché, ñoom it ñu bañ ci boole càggante, parce que it soxna yi tamit sàggan nañ loolu. Ñu ci bëri am nañ ci seetlu. Te nag pan ki bi mbas mi du caaxaan. Jumaa ak jàkka yi, buñ ci demit, nañu yóbbu sunu ay sijaada. Bu ñu julee pare, lemaat, takk suñu masque yi, indiwaat ko ci kër gi. Tey jii dégg nañ ne am na 20 cas de décès ak ñett. Ñu ngi ñaan sunu borom mu yemale ko fi, di ñaan sunu borom ñi tëdd hôpital mu yëkkati leen, di ñaan ñi mu dalul mu bañ leen dal, te dégg rek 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 am leen ci. Ñu ngi ziyaara ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Di baaluwaat ñëpp ak di ñaaxaat sam bopp rek, di ñaaxaat askan bi, di leen wax ne mbir mi nañ ko def suñu mbiru bopp, parce que balaa nga naan naam day fekk nga ne fa. Kon nag sama gars yi, maa ngi jégaluwaat encore une fois, di gërëm ñëpp, di ziyaara ñëpp.
Femme, Jeune, Paix et Sécurité Sénégal ñu ngi leen di ñaax ngeen respecté jumtuwaay yi ngir xeex coronavirus.